Waaw.
Dëgg la. Kon mbokk yi, kooku mooy Serigne Djily Abdoul Qadir Ba. Kon dañuy jàllaat ci tomb bi nga xam ne sëñ Djily ba tey dafay ajuwaat ci wàllu liggéey, wàllu sexru.
Waaw, liggéey yi de moom mooy li koy waral mooy ñàkk defaru rek. Waaye ku defaru dëgg, da ngay wut loo am ak lu lay musal, waaye doo fa ne di liggéey kenn wala di ko yàqal. Moo tax liggéey nu lu dangereux la. Dangereux la. Am na ci ñoo xam ne yàqu-yàqu yu bari yi leen di dal, dañ leen di liggéey bàyyi sa bopp nag. Loolu lépp moo koy indi. Waaw, boo nee man kenn awma kenn problème, kenn du ma def dara, mooy waral accident yi bare bare bare. Fekk boobu c'est trop tard, wala boog bala ngaa jugaat da nga sonn lool. Waaw, moo tax di ñàkk sa bopp dafa baax. Ba kenn du la mën a liggéey. Waaw, moo xam liggéey la ba sa yaram di taayal wala mënoo am dara, wala fa nga nekk ñu liggéey la ba nga jóge fa. Yooyu moom bu ñëwee dañ koy dindi fi changé nga delluwaat fa nga newoon.
Dëgg. Sëñ Djily, bu fekkee dañ koo liggéeyee ci li nga xam ne mooy xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam nga xar baax a man xar fa fuufa. Xar baax du moroomam xar fa fuufa. Xar baax mooy alxuraan. Waaw, man bu ma gisee ñuy wax alxuraan dafa yeex, moom ko ñi am ñi xamul alxuraan ñooy wax loolu. Waaw, ndax boo ne alxuraan dafa yeex moom mooy da nga ne yàlla dafa yeex. Ndax alxuraan mooy waxi suñu borom. Ah, te waxi suñu borom nag yemut ak dara. Ne suñu borom ëpp maqaama ñëpp, noonu la alxuraan ëpp lépp maqaama. Waaw, ñu ko xamul nag ñooy wax ne alxuraan dafa yeex. Waaw, wala tur yàlla dafa yeex wala nangam ak nangam. Ay xërëm du dara.
Dëgg la. Waaye mënul ñàkk ma laaj la li nga xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ci dëkk yi wër Sénégal wala tukki war a dellusiwaat ci seenu njaboot te du seen coobare, mel ni dañ leen a nawtal, ak koo xam ne nawtala guñ la te nga bëgg cee mucc.
Waaw, léegi naawtal nag li tax mu doy waar. Am na ñoo xam dañuy nekk fu tukki bu yàgg nga xam ne duñ mën a dellusi. Dañ koy bëgg waaye duñ ko mën, fekk boobu dañ leen a génn. Mën nañoo dem ba dagg billet sax, ba dagg billet ba war a ñibbi si daal di fomm. Yooyu yëpp xeeti génn lay doon. Ay am ñoo xam ne dañ leen di génn. Naawtal mooy ñu yóbbu sam xel ba dootu toog fa nga nekk. Loolu moo tudde naawtal, am sam xel la ñuy génn. Waaw, fànn yi ñu koy defee nag dafa bari. Waaye lu mën a doon rek moom, boo ñëwee dañ koy dindi fi saa si. Moom liggéey moom ni ñu koy dindee moom kiimaan la. Am na ci loo xam ne cuuraay rek lañ lay jox nga suuru mu daal di jeex fi tàkk, jeex fi saa si.
Ah, déet waay.
Donte dañ laa takk xala ba nga xam ne mënoo dara ci sa soxna, moo xam xale yi raba ko def wala seytaane ko wala nit a ko def, cuuraay du ma ne di sonn, cuuraay laa lay jox nga suuru nga tàggoo moom fi saa si.
Dëgg la. Incha allah. Waaye sëñ Djily, gannaaw dama koy taxañ rek wàllu ubbiku, ñu soxla bayre, yëkkatiku ak siiw tey mos.
Waaw, bayre moom mooy nit ñi xam la. Ubbiku nag mooy daanaka buntu boo fëgg rek mu ubbeeku, bokkut. Mën nga am bayre te doo yor dara, foo jaar nit ñi tudd la te dara doo ko am.
Boobu de musiba la.
Bayre nag baax na ci lépp, ku jaay wa bëgg na bayre, waaye nag bayre kese moom da ngay nit ñi dañ lay xam te doo mos. Ubbiku nag mooy ñaare buntu boo fëgg rek buntu boobu daal di ubbiku. Moom tamit ay tegtalam ñu ngi fi, waaye boo ñëwee dañ lay jox, dañuy njëkk xool seen biir ba xam ndax dafa am gàllankoor. Ndax ndab bala nga caa def dara danga koy raxas ba mu set, soog caa def la nga cay def. Boo ko raxasul ba mu set, loo ca def de du am njariñ. Waaw, nit ki bala nga ko boo koy ñaanal da ngay xool gàllankooram ya koy gàllankoor ba noppi, nga dindi ko nag soog ko ñaanal ubbi ko, yëfam di dox.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Sëñ Djily, ñi nga xam ni jinne da leen di gàllankoor laa bëggoon nga tënkal ma ko ba kii li ñuy seetaan te am jafe-jafe boo xam ne raba ko koy def wala jinne mën a jóg daw jokkoo ak yow nga teggil ko.
Waaw, rab nag mooy gën a jëflante nit. Waaw, bare na ci ñuy wax naan damaa yor ay jinne wala damaa yor ay kii, ay rab képp lañ, dañ leen a war a faj. Ay rab dong lañ yor.
Ñoom ñi koy wax.
Ñoom ñu ko wax dañ leen a war a faj. Dégg nga? Rab yooyu nag ñooy yàqal nit lu bari.
Waaye sëriñ Djily, du ñu tëj te laajuñu lii, ndax aynu suu al isaanu suu, wolof di ko wax cat.
Waaw, loolu da yonent bi ko wax moom, al aynu xaqun wa lisaanu xaqun. Bu fekkoon ne am na dara luy jiitu dogal suñu borom, nee na boobaa cat lay, làmmiñ lay doon wala bët. Wax ne làmmiñ dana nit, maanaam danañ catu gëléem bañ xataa baxaa, bañ rey ko, Bañ faat ko.
ba ñu faat ko.
Kon cat moom nu ne la ko mën a dale ci nit. Cat nag day mbirum baatin moo xam ne xaj na niñ la ko mën a leerale. Masalan soo jëloon kaas koo xam ne biiram di metti, Nga jàng ci tiim ci Alxuraan, di jàng, di jàng, jàng, tifli ci, jox ko mu naan, biiram sedd. Wala boog ci beneen misaal, nga jël kaas def ci ndox, di jat, di jat, jat, tifli ci, jox ko mu naan, biiram sedd. Ndax Alxuraan ci boppam moo wàcc ci kaas bi? Déedéet, Alxuraan wàccu ci, waaye dafa jeexital. Jeexital Alxuraan moo wàcc ci kaas bi, maanaam baatin bi, rawxaaniya bi moo wàcc ci Alxuraan bi. Waaw, rawxaaniya dafa am ci wax, rawxaaniya dafa am ci bët. Ah, loolu baatin la. Nit masalan, ci beneen misaal, mën ngaa jàkkaarloo nit, xas ko, xas ko, xas ko, xas ko ba ci yàgg mu mer, mu soppiku, wala boog mu wëlbatiku xeexaay, wala boog nga gis ko mu soppiku daal, wala nga xas ko ba mu xëm sax. Donc est-ce que dañuy wax ne wax ji ngay wax moo ko moo nekk moo maanaam moo ñëw dal ko? Déedéet, baatin ñu wax ji, ah, rawxaaniya, baatin ñu wax ji moo ko ñëw, moo def ci moom jeexital. Ah, loolu mooy rawxaaniya, maanaam baatin bi.
Dëgg la.
Noonu la amee ci làmmiñi nit ñi, noonu la amee ci bëtini nit ñi, noonu la amee sax ba ci dégg-dégg nit ñi.
Dégg-dégg.
Waaw, loolu lu am la. Xam ne dafa bari yu mu gàllankoor. Bu ko defee nag moo tax nit ki saa yu nekk war nay sangatu, di defar yaram, di ñag boppam. Ndax doomu aadama li ko mën a gàllankoor dafa bari te du ko gis. Waaw.
Dëgg la. Waaye nag sëñ Jili, damaa bëgg mu tàggatoo waaleel ma li nga xam ni góor ñu bari bu leen dalee duñ ko mën a wax kenn, muy maam kàttan gu néew doole ci góor.
Léegi nag ñu bari dañuy yaakaar nit ki bu màggatee warutut a man. Déedéet, loolu du sabab boo xam ne du ci charte, du charte asasi, du charte asasi. Liy tax nit ki du man, feebar lay doon ci moom, muy vaisseau sanguin am problème, al awiyatu damawiya mu am problème, wala boog nga am feebar sukkar, al amradu sukra, wala nga am daxatu dam, wala nga am cholestérol bu ëpp ci saaxir laay wax, wala boog maanaam nga am yeneen feebar yoo xam ne dafa lay tee su ngóora. Ndax ngóora fi mu ne sidit la rek. Sidit mooy ngóora, sidit. Sidit moo tax góor war nay bañ di am biir bu rëy ak taat bu rëy, ndax graisse gi ci boppam moom moo koy fatt ci wàllu saahir, moo koy fatt. Bu ko nekk su ko defee, su fattee nag, deret ji nam war a dawee ci siditi ngóora gi du ne dawee. Mooy tax boo jugee, bu jugee day du mën a jóg. Du mën a jóg. Léegi nag bu fekkee garab yi ñu lay jox nag da koy fattar ni, day fattar ni graisse googu nekk ci di fatt sidit yi jëm ci ngóor gi. Ba ñu bari dañuy yaakaar ne sax day dolli, day sàkkara si day yokk, yaa day yokk sàkkara. Day yokk sàkkara amut. Maanaam sidit yi branche la ci biir sàkkara si.
Mooy
Sidit yooyu su fekkee fattar nañu, maanaam deret ji daw na mu war a dawee, su ko defee day mel ne lu yokk, fekk boobu déedéet, maanaam circulation bi moo normal. Loolu mooy ngóora. Bu ko defee nag loolu am na ci loo xam ne garab yooyu jëfandikoo la, am na ci yoo xam ne sa comportement bopp la. Sa comportement bopp booy comportement, waaye am nañ ci garab yoo xam ne dañ koy def traitement, incha Allah yëpp day saafara ci kàttan suñu borom.
Bu dee siti ak hémorroïde?
Waaw, siti, ñun ni ñuy waxe siti, su dee médecine moderne ñoom duñu waxe noonu si, duñ ko jàngale noonu siti. Ndax arab fi mu ne français, médecine moderne boo ko wax li si dalay wax mooy démangeaison, xasan, al xokka mooy xasan. Léegi nag yi koy waral dafa bari, feebar yi waral xasan dafa bari. Am na xasan yoo xam ne sax normal na, c'est normal. Masalan foo xam ne dafa am karaw nga wat ko, karaw gi buy jebb wat foofu day xasan. Góom suy wér foofa day xasan. Boo génnoon ci naaj wi, shu'aa sams, maanaam jant bi di xasan yaram yooyu xasan, wala nga lekk loo xam ne allergie, daf la allergie, sa yaram nangu ko, day indi xasan. Waaye nag bu dee ñun wolof bi dañuy wax lépp rek siti, fekk boobu am na ay teqantal yu ne ci biir.
Ci biir.
Comme am amradu zuhra, lu ko tudde syphilis, nga xam ne loolu ay picc lay doon ci pëy, ay nekk ci sàkkara, ay picc yu ndaw di toj nekk ci sàkkara góor, wala mu nekk ci pëyu jigéen, wala mu nekk fii ci say sofe sofe. Xam ne loolu xeeti siti la. Am na ci boo xam ne ay heure lay doon, yooyu yëpp xeeti siti la, ak yu bari yoo xam ne xeeti siti la. Am na ci yoo xam ne boo ñëwee moom dañ koy saafara fi saasi, waaye am na ci xeet yoo xam ne lu mel ne ay tut ak yeneen yooyu moom duñ ko saafara. Waaw, xam na yi wolof di wax li duuf ci nag yu xajul ci cin li. Am na ci yoo xam ne dañ koy jàppal beneen app, ñu indi ci ak leeral gu gën a leer boo xam ne dana gën a leer ci bopp nit ñi, incha Allah. Di bëgg nag ci jataay bi, di am yaakaar ne ñi seetaan jëlee nañ ci njariñ. Di sant Yàlla bu baax, di jéggulu nag bu fekkee am na ci kàddu yoo xam ne njuumte la. Di wax Firdawsi duy nax tu ko seen moo ko tee nelawit.
Yàlla nañ ko am te suñuy fan gudd gudd te ful. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, mi ngi noonu ki ñu àndaloon ci jataay bi tey di Serigne Djily Abdoul Qadir Ba, ni ma leen ko waxee, nekk ci Parcelles Assainies, doon ñu faram-fàcceel tomb yi nga xam ni moo xaj ci biir jataay bi ñu ko doon laaj, waaye li ñu waajaloon ëpp na loolu. Kon nag képp koo xam ni fa ñu dooree ba fi ñuy tàggatoo dégg nga ci lenn loo xam ne yitteel na la, naam déggoo ci sax loo xam ne nii jot na laa laal, waaye am nga aajo joo xamante nii boo sañoon yeggee ko ba xam am na ciy tegtal am déet, woo ko ci numéro téléphone yooyu affiché ci barre écran bi. Rawatina yéen ñi nga xam ne lu ngeen di dugg da ngeen koy seetloo ay nit, lan leen ciy wax du bokk ak la nga xam ni moom ngeen cee dundaat. Dama ni jaaxle jeex na, téere gént yaa ngi nii, Serigne Djily Abdoul Qadir Ba bindal na leen ko. Kenn ku ci nekk boo ko utee di nga mën a xoolal sa bopp gént yi, tegtal yu am solo. Boo noppee sarax ya cay aju yépp mu ngi noonu. Rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a xool seeni mbir, seet seeni mbir, ngay dem di seetlu, déedéet, ma ni jeex na. Serigne Djily fàggul na leen ci yoon yu am solo, yoon yu leer naññ yoo xam ne nii boo ko xoolee ba noppi tegtal ya ak yoon wa ngay aw mi ngi nii. Ndeem da ngaa jàngul arab, tubaab nga jàng, Serigne Djily fàggul na la boo xam ne nii mi ngi nii, firi gént, jaaxle jeex na, jokkool ak moom mu dimbali la ci kàttanu suñ borom. Kon nag wàllu gàncax, wàllu garab, wàllu xob, wàllu reen, wàllu sunguf, xaar leen ñun ak Serigne Djily incha allah ci yeneen i jataay, moo xam ci àll bi lay doon, moo xam ci biir gàncax gi lay doon, ak fu mu ci mën a doon. Ñu ngi leen di tàggoo tàggoo bu dul tàqalikoo, di gërëm mbooleem équipe réalisation bi ñu àndaloon, di leen sant, di leen gërëm, di leen dig beneen jataay ci kàttanu suñu borom.
Mbokk yi, chaîne bi ngeen doon xaar yegsi na, Serigne Djily TV, di chaîne bi leen Serigne Djily Abdou Khadre Ba amal, fas yéene ànd ak yéen ci ay programme yu am solo aju ci wàllu jàngale lépp lu aju ci ilmul asraar, te mooy sirru yeeg secret yi, jàngale lépp lu jëm ci xam-xamu gisaane, jàngale it lu aju ci wàllu seet, wàllu firi gént dana ci am, ak ay émission yu am solo ci jàngale lépp lu jëm ci mbirum gàncax. Yow mi bëgg a xam sa diine, wéyal di abonné ci seen bii nga xam ne mooy Serigne Djily TV ngir nga mën a am mbooleem xeetu xam-xam yu am solo, rawatina njariñ yi Serigne Djily di baaxe askan wi te muy ay sirru yu am solo. Bokk na ci sirrul basmala, turu Yàlla yi, nu ñuy jàngee adat, nooy daggee xaatim, noo koy solee. Yow mi bëgg a xam sa fardo ay ni sa faratay jëmm, muy sa mbirum diine nga xam ne suñu borom yow rek la ko gàll ci sa kaw, gaawal abonné ci seen bii, Serigne Djily jàngal la sa diine. Rawatina yow mi nga xam ni dem daara dala weesu, amoo jotu jàngi, aboneel ci seen bi di jot mboolem vidéo yi Serigne Djily di tàbbal ngir nga mën a xam sa diine, nooy jullee, nooy jàppee, nooy setee, boo juumee ci julli, lu ci sariya wax, fii nga koy xamee ci Serigne Djily TV. Mani xéewal gi ñu doon xaar mi ngi nii, tawféex gi ñu doon xaar mi ngi nii, nooflaay gi ñu doon xaar mi ngi nii, waaye leer gi ñu doon xaar mu gindi ñu mooy Serigne Djily TV mi ñuy xamal suñu diine. Wéy leen di abonné ngir ngeen di jot mboolem vidéo yi.